Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, nuyu nañ leen, ziar leen, waaye jaajëfal leen ci topp bi ngeen ñuy topp saa su ne ci information yu wóor yu leer liñ leen di jox ci site bi di Allô Sénégal. Tey Seydina Ousmane, li mu sol, saa yu ko solee rek mbir am na, waaye saa yu ko solee nar naa wax mbir. Émission bi tey nar naa neex, waaye nar naa gàtt, ndax dinañ waxtaan ci match Sénégal contre Angleterre, ndax it suñu yitte la. Ñun ñoo porté combat boobu ne Sénégal fu ñu mënti dem ngir mu am ndam dinañ fa dem. Suñu xel nag dajul fenn fu dul Seydina Ousmane, ndax niñ ko toppee woon ci match qualification yi, topp ko ak moom ci phase de poule yi, noonu lañ ko fas yéene moom ak topp ak moom ci contre Angleterre. Te wax nañu ci loo xamante ni yéeme na, te bëgg nañ ko, te bëgg nañ Sénégalais yëpp découvrir loolu noonu. Bu ngeen ñu toppee ci waxtaan bi, Seydina Ousmane dinañ leen wax lan mooy gagné Angleterre bu soobee Yàlla. Bëgg nañoo waxtaan ak moom tamit ci assemblée, coow la nga xam ne amoon na fa. Moom yàgg naa àddu ci mbiru député yi, yàgg naa àddu ci politique, yàgg naa àddu ci mbir yu mel noonu. Waaye tey am na ay révélation yoo xamante ni dina na cee wax, waaye tamit dina wax ci procès Ousmane Sonko beeg Adji Sarr, ndax lim ci xam sénégalais yaakaar naa ñu bëri bëgg nañ koo xam tamit. Moom Seydina Ousmane nit la koo xamante ni aajo boo mënti am war nga koo mën a tiis, moom dina la defal ay leeral. Waaye tamit nekk na koo xamante ni yàgg na leen may ay xéewal ci ay émission am, di ko partager ak sénégalais, muy wàllum ubbeekutu, wàllum leneen ak leneen ak leneen. Tey waxtaan wi sa nar naa yaatu, waaye tamit jigéen ñi nga xamante ni teewuñ seen tànk te bëgg nañ boroom kër, seen waxtaan bi tamit am nañ ci wàll. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Seydina Ousmane mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah Muhammad ibni abdillah rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi alkiram tayyibin attahirin wa tabia tabiina wa man tabiahum bi ihsanin kafatan amma ila yawmi liqa. Ñu ngi nuyu mbooleem mbindeef ci awalim boo mën a nekk, di ziar waay jur, di la ñaanal Yàlla. Mbooleem mbindeef foo mën a nekk rek, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax, di ndokkeel bu baax a baax képp koo xam ne Yàlla boole na la ak Seydina Ousmane, muy lu ngeen mën a seq, Yàlla defal la jàmm, defal la tawfiix, defal la teraanga, réew mi Yàlla def fi jàmm. Yéen tamit ñu ngi leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, di leen waxaat waaleykum salaam wa rahmatullah si seen kër.
Sëriñ bi, ci colin gi lañuy mujjee, waaye fi ñuy njëkkee rek, sëñ bi, mooy wàllum faj, ndax faju bokkul ak ñaan lu Yàlla. Nit mën say mbir mën naa tëju wala yoonoon nga dem ñaanu Yàlla, waaye tamit am na loo xam ne faju la. Ku feebar, feebar bi nga xam ne moom moo gën a sonal sénégalais yi, muy woy juri seen doom moo leen koy teg, te seen doom jooju feebar bi ko dal bokkul ci lu dul ñi nga xam ñii dañuy tux, ñii dañuy naan, ñii dañuy tàng xol ci kër gi, ñii duñ mel sax ni nga xam ne noonu lañ bëgg seen wayjur mel. Est-ce que wayjur boobu noonu bu amee njàqare bu ñëwee ci yow, am nga ci saafara ci moom?
Waaw, képp koo xam ne Yàlla dafa la dénk njaboot ak fu mu njaboot ga nu mën a demee, moo xam dafay tux, moo xam day dugg ci loo xamante ni sa soo ko gisul rek sa fit baa ngi tëf tëfi, wala coow yi ngay wax ak moom di moytu dem fa, dem na ba andi la ay feebar, feebar yu bëree bëri yooyu mu ngi koy waral. Su fekkee Yàlla def na nga jot ma, am na mbir moo xam ne buñ ko bindee ba pare, maanaam su fekkoon kuy tàng bay tàkk la, buñ ko bindee ba pare boole ko liñ koy boole, nga def ko si ndox mu sedd di ko jox muy naaw mu koy naan, maanaam dana sedd ba yow daf lay yéem. Bu nekkoon koo xam ne ku jubadi la, kuy dugg si ay gi, da ngay dem ba ne kii ne walu Yàlla, ndax ni mu dalee ak ni mu seddee ak ni mu awee ci yoon. Bu dee dafa war a liggéey day liggéey, bu dee dafa war a jàng day jàng, xel mi day ubbeeku, lépp lu mu xool da koy këru, te lépp lu mu këru xas na pare na ci. Beneen ba mooy mag ñi dafa amee ay mbir yu ñu amee woon moo waral ñu mënoon a am liñ am. Da ngay gis koo xam ne ñeenti soxna lay am, kër gi fees, ñoom ku ci nekk am ay doom, seen taaw yi am ay doom, kër gi fees dell, coow du jug. Léegi nag benn jabar ngay amee, mu bëgg laa mel loo xamante ne yow àddina moo la wër. Kon loolu da ngay xam ne dafa am lu ci lu ko laxasoon ak li nga xamante ni moom moo ko téye. Yàlla dimbale nañ nag ñu nekk yaru mag ñi, waaye doomu mag ñi nekk koo xamante ni liñ làq amee ko di ko liggéey ni dund na 100 at te jegewul lu mel noonu. May ak Yàlla, fadlullahi yuti man yasha. Yàlla moom, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Gis nga farx googu nag, Yàlla moom moo ci maye bépp jaamam ku ko neex ak du xool nu mu ko ak nu mu ko neexee. Duur kii mag la wala borom mbir yi nekkul ci dara wala nekkul ci li nga xamante ni moom mooy kuy sol costume moo xamul dara, duur kuy sol dara moo xam dara, déedéet. Fa rubba di timrayni axbara wala aqsama bil mawla qad rawa. Maanaam yaa ngi gis borom ñaari sagar koo xam ne ku tilim la, ku fëndañ, te fekk toll na si Yàlla foo xamante ni lu mu wax rek mu nekk. Jàngoro nag ak bu mu mën a doon, moo xam muy feebaru cancer, moo xam muy hépatique, moo xam muy ulcère, moo xam muy estomac gastrique, li nga xam ne mooy ay hémorroïdes yooyu, ay néew kattan, lu mu ci mënti doon dafay wér. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne laa yantiqu anil hawa, du tudd wax ci bànneexu bakkanam, moo wax ne li kulli daa in dawa arafahu man arafahu wa jahilahu man jahilahu. Jàngoro boo mën a gis rek day wér.
Ñi ko xam ñoo ko xam, wala ñi ko réeree ñoo ko réeree. Kon nag mbir yi, Yàlla dimbale nañ ci mbir yu bëree bëri, ci wàllu gàncax yi, ci wàllu tur Yàlla, ci lépp. Bëri na feebar yoo xam ne léegi dafa am lu ci laxasu. Léegi nag su fekkee ne dafa am lu ci laxasu, yow nga dem di faju si docteur, millions yi lépp loo amoon da nga ko ci yemale ba pare doo wér. Waaye nag boo dajee ko mel Sidna Ousmane, bu la jaaralee fi mu la war a jaarale, toj liggéey bi rek, même boo doon jël benn comprimé da ngay wér. Kon mbir yi nañuy di dañ ci boole wàllu baatin, nañ ci wàllu boole li nga xam ne moom mooy mbiri maam yi, te wàññi bu baax a baax baax fi nga xamante ni foofu la ñuy jaar. Waxuñ bu kenn dem docteur, ndax ñoom la fi Yàlla teg. Mënoo wax ne tubaab yi dañoo développé ci wàllu àddina, ci wàllu fubal, ci wàllu tabax, ci wàllu nangam ak nangam, te développé wuñ ci wàllu médecine, mëntu nekk. Waaye nag bépp garab boo xamante ne ñu ngi koy defar, bu baaxee bañ de reconnaître ne baax na, dafa nekk mu fekk mu jugee su suñ plante yi, te ñun direct lañ koy defar, amul benn kii buñ ciy def wala poson boo xam da koy téye ba du yàqu wala lu mel noonu. Su boobaa boo ko utiliser rek, incha Allah, Yàlla dina la si defal tawfeex. Képp koo xam ne daal yaa ngi am yeneen yu ko nga bëgg, yeneen leeral yu gën a yaatu, boo ootee si numéro yi dinañ la si yokk leeral, incha Allah.
Macha Allah, liggéey yi am na solo, lim ci indi ci ay leeral itam am na solo, yaakaar naa. Waaye sëriñ bi, fi ñuy jàll mooy borom kër yi, ñu ci bëri seeni soxna seeni tànk fi ñu koy teg jaaxal na leen, maanaam daal dañoo téewul seeni tànk ci kàddu ci gàttal, seeni soxna téewuñ seen tànk. Est-ce que ñooñu tamit bu ñu dikkee ci ñoom am nga solution ngir ñu mën a téye seen soxna ci biir kër gi?
Koo xamante ni sa soxna dafa dem wala da nga bëgg mu toog, kooku daaj lañ koy waxee ak wooj. Gis nga même ki nga xamante ni dafa dem Europe wala mu dem fu mu mën a nekk, dem ba nu dootu ñibbisi, li ñuy liggéey buñ ko liggéeyee ba def ko fi ñu koy def, balaa man 3 fan 4 fan laa la wax de, gën caa bëri 5 fan. Même bu ko fekkoon mu nekk ca àll ba di liggéey, day toog toog rek teg bagage ne day ñibbi. Loolu ku xam Saalum xam nga ko bu baax a baax. Wàllu daaj nag dafa am loo xam dañ koy defar, def ko ci digg kër gi, ñu suul ko wala ñu bënn ci miir yi dugal ko ci daal di ko raaxaat. Kooku ba àddina bi tukki duur moom mooy génn foofu noonu. Kanaa nga dindi affaire bi wala ma affaire tooñ, ndax jamono dafa toll foo xam ne il faut que nit ñi dellu seen maam yi. Da nga gis koo xam ne dana feere lu nekk si jigéen, mu ñëw balaa mat benn weer sax mu bëgg ko faa bàyyi wala nangam ak nangam, wala am ay mbir yuñ ci dugal, wala am yoo xamante ne dafa am ñum seqoon ak dara, ñooñ duñ seetaan mu sëy ak yow ñu ci def ay affaire. Moo tax képp koo xamante ne yaa ngi dugg ci wàllu sëy, ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu waruwaay, ku ci duggee loxoy neen da nga ci génnee loxoy neen. Loolu lay mag ñi di wax. Kon mbir la yoo xam ne boo ci dee dugg da nga war a xool bu baax a baax, war a def li nga xamante ne moom moo la war ci ay tegtal, ci ay ñaan, ci ay sarax. Su ko defee da nga ilif sa jabar, ngeen nekk si jàmm, Yàlla may leen njaboot bu barke. Waaye daal képp koo xamante ne loolu moo la itteel, incha Allah rabbi, boo ci ootee dinañ la si dimbale.
Macha Allah. Waaye sëriñ bi, li tax kilifa yu bëri buñ génnee wala sëriñ su bëri buñ génnee, am na ñu leen di critiquer, ñi leen di critiquer ñu ci bëri moodu moodu yi lay doon naan dama liggéey loonu ak moom ci wàllum këyit. Ñu bëri ñi ngi wax ni mën nañ ci wàllum këyit, mën nañ ci wàllum këyit, te ba léegi mësuñ laa dégg nga wax ci. Lan moo tax nga ni doo wax ci? Lan moo tax ba léegi mësuñ laa dégg nga wax ci wàllum këyit, wala da nga ci dul liggéey?
Xam nga jamono day toll foo xam ne ak day am yoo xam ne boo nekkee benn milieu bi te am lu nekk ci yow, boo dee dégg leen wala ngay gis yenn yi da ngay rus. Moo tax daf ci am yoo xam ne ci côté boobu noonu duñ ci sax laaj ñi xaalis. Lépp luñ lay liggéeyal, buñ la ko liggéeyalee ba pare ba nga téye sa këyit ngay doog a fay. Loolu dëgg goo ko. Wóolu li ñu wóolu xam ko bu baax a baax moo tax ñu lay wax loolu. Waaye képp koo xamante ni yaa ngi nekk Europe ak foo mën a nekk, liggéey moo la jafe, xaalis moo la jafe, mënoo am këyit, foo liggéey benn weer, 2 weer ñu dàq la, wala da ngay dellu ginnaaw, wala da ngay feebar rek di tëb di dem. Fexeel ngay liggéey yaa razaqo yaa basitu yaa wahaabu, nga koy liggéey 1109. Bis boo ko liggéey rek nga yemu ci Yàlla. Képp koo xam ne yow xaalis nga bëgg, teral say waajur, tabax nga bëgg, ay million nga bëgg, këyit nga bëgg, loo mën a lijjante moom nga bëgg, liggéeyal loolu. Incha Allah rabbi, boo ko defee Yàlla dina la si defal loo xam ne mosoo jàpp ne am-am dana yombee nii wala dina gaawee nii. Loolu joxe naa ko képp koo xam ne liggéey nga ko, Yàlla dina la si defal tawfiix. Am na ci ay mbir nag yoo xamante ni bu dee ci wàllu këyit wala koo xam ne dafa bëgg a tukki, buñ ko liggéeyee ba pare am ay luñ ko lim boo xam ne dañ koy liggéey ci wàllu luy naaw, ñu sang ko si saafara si, bàyyi ko mu naaw, ñu jox la saafara si. Bis boobu noonu balaa delsi si weer bi, incha Allah rabbi, du la fekk ci réew mii nii. Su fekkee koo xamante ni dafa bëgg bi dem beneen réew, am na si yoo xamante ni fexeel nga am suuf si réew mooma rek, buñ ko boolantee luñ koy boolante jox la nga sangoo ko, da ngay dem foofu. Kenn mënu ci dara, mënu ci dara. Loolu mbir la yoo xam ne gis nga xam-xam dafay des, te dafa am yoo xamante ni du dañ lay xam nga su fekkee da ngaa wax ne mu neex Yàlla naqadi Yàlla, loolu mbir mu nekk rek buñ ko waxee déggin ba mooy ñaaw wala dara. Waaye gis nga Yàlla lépp lu ko neexut du am. Waaye nag dina may nit loo xamante ni bu defee 100 Benn sax du si échec, wala benn bi pour mu échec day nekk jafe, ndax caabi jii nii boo ko dugalee ci buntam rek dafay ubbeeku. Waaye su fekkee ne nekkut caabeem, mën nga njaabal, day jafe pour nga tijjee ko wala nga dajji bunt bi. Ngir nga mbir yi noonu la mel. Su fekkee xam nga biddiwu nit ki, xam tabiyaam, xam rawxaanam, foo ko mën a jaar, tëggal ko xaatim, dugal ko ci jeetul jëyit, waxtu woo ko liggéey ay mbiram tàkk, kenn mënu si dara, ndax da nga koo jaar fi nga xamante ni foofu nga ko war a jaar. Waaye duur li ngay jox kii rek moom ngay jox kee. Li ubbi kii mën naa tëj kee, parce que nit ñi bokkuñ. Gis nga crédit, benn pièce, bëgguma publicité, waaye benn pièce lu crédit valable valable, boo ko dugalee ci beneen pièce bu dul moom du jàll. Parce que nit ñi bokkuñ, seen biddiw yi bokkuñ, seen tabiya yi bokkuñ. Kii mëntu judd 1 heure, kii judd 17 heures, nga bokk loo leen jox mëntu nekk, ndax bokkuñ biddiw buñ juddu. Waaw, mbir yi noonu la demee. Ku nekk tamit am na koo war a ànd ak loolu, na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Boo ko defee rek, incha Allah, jàmm ngay am ak tawfiix.
Jàmm ngay am ak tawféex, macha Allah. Waaye tamit jàmm ngay am ak tawféex boo ñëwee consulter ci cabinet Seydina Ousmane. Cabinet gi am na naaru góor mo mi ngi fi, am na yeneen ak yeneen yoo xam ni ñi ngi ci cabinet Seydina Ousmane. Seydina Ousmane, dañoo bëggoon nga waxaat ci naaru góor, ndax boobu ba léegi sénégalais am nañ ci satisfaction, waaye am na ñoo xamante ni ñi ngi koy laajte boobu ba léegi gisaguñ ko.
Képp koo xam ne maanaam jël nga naaru góor, utiliser ko, gisoo, ñëwal ma delloo la sa xaalis. Cool yi bëri na de, waaye amul foo mën a taxaw ci internet nga dégg kuy wax ne Seydina Ousmane dafa ma defal loo xam ne gisuma ko, wala dafa lekk sama xaalis, wala dama ko yónnee sama xaalis mu bloqué ma. Xam nga loolu ku koy def mooy koo xam ne xamul lu mu la defal. Waaye su fekkee ne yow leeral nañu kii soxla bi mu la bi mu tax mu oola, mën nga cee jaar ay pexe, fexe ba def loo def xamante ni ñaan si Yàlla ba soxla bi aajo, kooku doo ko bloqué, parce que mën ngeen a séq lu ëpp loolu. Kon nag mbir yi nañ nit ñi delluwaat ginnaaw, uti xam-xam, gëstu li nga xamante moom mooy mbir mag yi. Naaru góor nag ñun ñoo ko defaral suñu bopp, mu nekk liquide. Am na si loo xam ne sunguf la, poudre la. Képp koo xamante ni bëgg nga ko, boo ootee ci numéro yi dinañ la ci dimbale. Nekkul loo xamante ni daf lay calmer wala ay boo ko jëlee benn yoon après da nga koy soxlaat, daf lay faj ba nga wér. Gis nga nit, gis nga mag ñi dañ doon dem ba toll ay 90 ans di am ay doom. Gis nga jigéen nga nekk ak moom ci kër, joxoo ko li nga xamante ni moom nga ko war a jox, lu mu la wax yaa ko def sa bopp. Waaye li nga xamante ni foofu nga war a jaar ak moom, boo ko jaar ak moom, kooku du siggi sax di la xool, waxuma la ak di la jox bay joxar bi bay yëkkati ay loxo. Ndax loolu noonu mbir la moo xamante ni gis nga ñu bëree bëri da ngay dégg ñu naan la sa soxna da nga koy dëkkal, dëkkoo ko. Ñu bëree bëri xamuñ sax luy dëkkoo gi. Dëkkoo gi nag dafa war a am te dafa war a nekk, te loolu dafa nekk loo xamante ni lu mëntu ñàkk si sëy la. Kon képp koo xamante ni feebar nga dool, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne noonu lañ mel, dootuñu wérati. Bu ko jàpp, feebar boobu dafay wér. Boo ootee, incha Allah rabbi, buñ la joxee si garab yi ngay gis loo xam ne mosoo jàpp ne góor mën na loolu si jigéen, ci diire, ci yàgg, ci loo xamante ne dafay faj bépp feebar bu nekk ci yow, di raxas sa deret, bépp cholestérol boo ko am, wala di raxas sa biir ak lépp loo xam ne daal yaa ngi koy am problème, wala ay stress ak yooyu, li nga xamante ne moom mooy fatiguement général, yooyu yëpp daf koy dindi. Képp koo xamante ne jël nga ko, lañ la waxoon gisoo ko, ñëwal ñu delloo la suñu xaalis, seen xaalis. Lépp loo xam ne wax nañ ko fii si écran, nga oo ñu wax la leneen lu uuteeg loolu, génnal ci écran bi nga wax ne Seydina Ousmane moo wax lii. Loolu mustu am te kenn du ko gis, incha Allah rabbi.
Macha Allah, mësta am te kenn du ko gis. Waaye tamit li ñu gis fan yi ci assemblée bi jaaxal nañu. Sëriñ bi doon nga ci àddu fan yi, gis nga ni est-ce que yoon la ñi wala jar na ko ñi nga xamante ni dañ leen a wóolu, votel leen, yóbbu leen assemblée, ñii nekk ci parti pouvoir, ñii nekk parti opposition, ñuy xeex ba police wala gendarmerie am fa yoon ci dugg di leen àtte ci ay kilifa, ci ay responsable yu toll ni ñooñ?
Nekkul képp kuñ jox poste rek responsable la. Gis nga masuliya dafa diis, moom lay arab di wax masuliya, mooy responsabilité. Gis nga ba dollo rek lay mosa doon mbir nag. Nit boo ko joxee lu mu yelloowut, lu mu def yow la, lu mu def yow la. Su fekkee ne population bi moom moo tax nga taxaw foofa, kii wax kii wax sax du am, waxuma la ak ay coow di wax bay nangam ak nangam. Waaye bëri na ñoo xam ne sacrifice nañ leen te yëguñ lu xew.
Allahu akbar.
Nit na nga bàyyi xel sa njaboot, bàyyi xel sa ginnaaw, bàyyi xel sa ëllëg. Àdduna bi jeexagul, des na lu bëree bëree bëri. Da ngay dégg ko naan àdduna bi yàggut, àdduna bi yàgg na, ñun ñoo yàggut. Adama fi la nekkoon dem, Aruna fi la nekkoon dem, Moussa fi la nekkoon dem, Eliasa, Luut, ñëpp fi lañ nekkoon dem. Ba léegi àddina ngi fi. Nga ne àdduna yàggut, àdduna yàggut, ñun ñii ñoo yàgg. Àdduna yàgg na, ñun ñii ñoo yàggut. Comme yàgguñ nag, war nga bàyyi xel bu baax a baax looy def ak loo dul def. Président bu mu mëntu doon day dem, bàyyi na xel dem, bàyyiwul xel dem, dana dem. 2012 la toogoon. Ñaata bu fekkee ne 2024 ñaata la? 12 ans. Loolu ñi xam lasaraar, xam baatin, xam nañ bu baax a baax li may firé. Kon ku jàpp ne nag day yomb wala dafay ñëw rek mu dem, yaa ngi nax sa bopp. Am na yoo xamante ni ku bëgg dem doo ko commencé ni.
Nit ñi nañ delluwaat seen xel si Yàlla. Nguur su fekkee mooy tax ngay def leen nii, jëru ko. Su fekkee yéeg fa moo tax ngay def yenn nii, jëru ko. Waaye nag Yàlla dafa wax ci Alquran ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, góor moo féetee kaw jigéen ba faw. Waaye loolu nekkut ci côté yëpp. Su fekkee ne nag Yàlla joxoon na la yow jigéen, suratu nisaa dafa ñëw. Kooku Yàlla dafa la teral. Képp ku juddu ak fu mën a toll, président, borom xam-xam, wiraaya, borom daraja, jigéen moo ko jur. Yow jigéen boobu waroo def sa bopp n'importe qui koo xamante ni benn këyit la, dañ lay albati rek, lu ñu la wax loo nga wax, lu ñu la def loo nga def. Ëllëgee kooku dawroom dana jàll, yow nga des fi fooy jaar. Ku dul sóoraale ëllëg defal lu la neex, du kii, waaye lu du añ du reer, waaye lu mat a sóoraale la. Kon daal loolu nañ ci nit ñi bàyyi xel baax. Waaye su fekkee ne ngir Yàlla ak liggéeyal sa peuple moo tax nga dem foofu noonu, coow duñ ko mës a dégg. Seen intérêt bopp la rek, seen intérêt bopp la. Kon nit ñi nañ bàyyi xel bu baax a baax ñi ñi fal ak nuñ dul fal, ku nekk xam li nga xamante ne moom mooy war a. Waaye kuy xaar si gouvernement yii may gis sa mbir baaxee ci, da ngay ko yeboo lijjanti sa bopp de, ko yeboo lijjanti sa bopp. Loo mën a dugg nga diggante loo xamante ne dagan na nga dugg ci, góorgóorlu, ñaan Yàlla am kaaraange. Soo ko defee Yàlla dina la defal tawfiq. Waaye njiit yi seen bopp lañ nekk.
Njiit yi seen bopp lañ nekk. Ñu nekk ci keneen tamit, ñu ni ñu procès bi jëm bi dox ci wàllu diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Am na loo ci waxoon bi Ousmane Sonko waree wuy ji, waaye tamit for nañ ci wéyu béy que ni mardi ñoom ñaar dañoo war a taxaw ci kanamu juge bi. Lan ngay waxaat ci dossier boobu noonu?
Waaw, bu mardee ñu taxaw rek, ay tappale feeñati, loolu la rek. Ousmane Sonko, Yàlla na Yàlla defal ko tawfiq, may ko jàmm ba 2024.
Gëm nga ni Ousmane Adji Sarr yor na ay preuve yu tëj Ousmane Sonko?
Ah, loolu bu boobaa dañ si xam dara.
Ah.
Bu boobaa sa noon.
Waaw.
Sa noon boo amee jàmm, am bayra ci dëkk bi, ñëpp di la coow ren ba déwén, sa noon dala xamalul dara.
Kon Adji Sarr xamalul dara.
Gu xiif nekk ci àll bi di wër.
Waaw.
Te fiyam taqu deret daaw ba ren. Mooy ne daa gisut kéwél.
Sëñ Ousmane, yaa ngi cax de.
Waaw, loolu la. Incha Allah, Yàlla na Yàlla defal jàmm réew mi, incha Allah.
Macha Allah, bu ngeen ko déggee rek ni mu waxee, ngeen xam ni junj na leen, waaye tamit junj doy na borom xel. Borom xel yi nag lay waxal, ñun tamit borom xel yi la ñuy waxal. Waaye fi ñuy jëm moo ci match Sénégal contre Angleterre. Contre Équateur ñëwoon nañ nga ne ñu dina métti, waaye tamit xel dal na, xel dina dal. Match bi nag dañoo bëgg nga dalal suñu xel. Sénégal mi ngi fubal ak ki nga xamante ni mooy Angleterre. Angleterre équipe bu mag la. De un, ñoom commencé nañoo xeeb Sénégal, ñoom ñi ngi xool seen bopp quart de finale. Jamono ji, est-ce que Sénégal taxawaayam baax na? Ak ci sarax yi tamit, nga taxawaat ci sarax yi, sëñ bi.
Li may wax toujours, Yàlla dara tawu ko, te buy defar day mel ni kuy yàq. Sa commencement ba waxoon naa leen loolu. Lu ma leen mës a wax gis ngeen ko.
Waaw.
Duñ si dara, xamuñ dara. Yàlla moo ñu tëbb, dañuy xamal rek, ñuy wax li ñu wax, li ñu war a wax. Lépp luñ mës a wax nit ñi di ko dégg di ci éemu, 100 la nga jël ca benn ba xaaj ko 41 ba lañ wax. Am loo xam ne ñemewuñ koo wax, rawatina ci écran. Ku ñu xam xam ñi ku ñu fréquenté di nga dégg bu baax a baax li nga xamante ni Yàlla mu ngi ñu koy xamal. Dafa am aaya bu nekk ci Alquran, suratul Araf, aaya 40. Su fekkee ne bëgg nañoo gañe te buñ jël benn bii nañ na mbir mi jàll. Ñun soxlawuñ dem Qatar ba ñuy dem ci réewu naar yi du léegi. Soxlawuñ seen benn dërëm, Yàlla teral nañu. Inna alladina kadabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattaxa lahum abwaabu sama wala yadxuluuna aljannata xatta yalija aljamalu fi sammi alxiyaat. Na ko góol bi jël rek def ko si ron crampon yi, wala mu def ko ci affaire gutt bi nga xamante ni moom lay naanee, mu def ko ci biir, fexe na fexe ba teg ko ci biir camp yi rek. Fii ba asamaan di jaxasoog suuf, bis bu bal duggee rek, ooye leen ma lu leen neex, du mës a dugg. Nawetaani dugal Saalum, dugal Saalum, nga laaj ci kan mooy Seydina Ousmane si nawetaani. Dafa am yoo xamante ni bàyyi nañ ko, talatuñ ko sax, waaye nag suñu réew la, dañ ko war a dimbale. Képp koo xamante ni fexe nga ba loolu jot si équipe bi, góol bi na ko jël, fexe bu ko xam nga def ko ci fu mel noonu si camp yi mën naa jafe, waaye na ko def si ron crampon yi, fexe ba solaale ko mu taxaw si camp yi ba déwén laa la wax, bal du dugg.
La ilaha illallah.
Su fekkee ne dañoo bëgg dugal.
Waaw.
Dugal lañ bëgg. Ki nga xamante ni moom moo dirigé match bi, nga xamante ni moom maanaam équipe boo dem rek dana am koo xam dañ ne ko mooy chef. Na bind bi te tas te mus kas, mu ubbi taay dugal ci maanaam joueur yee ne ñëpp mu dugal leen ci biir.
Boole koog loo xamante ni peesu xaalis la ak bu mën a doon, waaye na am loo xamante ni lu xonq la. Comme tey bu dee ñun fii nii 500 am na, boole na lu xonq ak lu kii foofu noonu, réew boo dem am na fa. Mu solaale ko ci kawas yi. Gis nga ñoom boobaa day mel ni yow yaa leen dugal si benn baraada di leen baxal. Gis nga dàll carax ba. Ak musuwaar ba. Ah, ak beneen almet ba. Kooku siiw na Saalum, def naa ci lu nekk. Waaye comme Yàlla def na ñun mënuñoo dem, loolu lañ leen mën a jox ñu def ko. Am na loo xam ne ci wàllu football, suuf ga boo ko defaree ni nga koy defaree ba pare suul ko, sotti ko si kaab ba faw bal du fa dugg. Soo bëggee mu dugg, fekk beneen almet yi am na noo ko defal, booy kos bal bi tàkk, kenn mënu ci dara. Loolu kenn, loolu koy dem Saalum xam na ko. Waaye nag xar day weesu mboote. Am na yoo xam ne jamono xale la woon, dañ ko doon fooyee. Léegi ñu ngi ci yeneen, waaye am na loo xam ne mën nañ koo dimbalee réew mi ak dimbalee ko équipe bi. Ku buñ ko defee rek Yàlla dina leen defal tawfiq incha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq, jàmm may leen.
Waaye sëñ bi, il faut nga dalal suñu xel nag ci match bi de.
Waaw, match bi li ma man su ma joxee sarax. Ku ma xam bu baax a baax dina xam fuy match bi di mujj.
Waaw, joxel sarax.
Su ma waxee rek ku baax a baax a baax dina xam. Match bee passé dama leen waxoon ne leen mystique lañ ñuy jekku, lii la ñuy def mu albati affaire yi, mënuñoo wax a wax ba duñ gañee. Biñ ko defee Yàlla defal na leen tawféex. Nañ ut 66 kilos suukar. Ñu sarax lépp gumba.
La ilaha illallah, 66 kilos suukar ñu sarax ko silmaxa.
Ñu sarax ko silmax. Ñee kenn du gis bal bi, fu leen bal di jaar sax duñ ko gis. Yomb na trop. Ñu bokk ci équipe bi, bokk ci équipe bi ñoo koy génnee. Buñ ko gisee rek, buñ ko defee ñu gis li ma leen wax mu leer naññ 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 naññ, incha Allah rabbi.
Angleterre bëgg nañ ko dóor lu bëri de, bii yu bëri lañ bëgg.
Ma ne la nañ def loolu noonu, ñoom duñ xam fu leen bali di jaar. Xam nga da nga gis équipe mu leeran, gis nga combat wala équipe wala dara dafa am xam-xamu boppam. Du li ngay liggéeyee tubaab bi moom ngay li ngay liggéey ci nit ku ñuul gi foofu ngay jaar pour nga jàpp tubaab bi, déedéet. Yàlla dañuy dimbale ñu xam-xam-xam yu bëree bëri fu nekk ñu jaar ko. Am na koo xam ne bëri na nit ñoo xamante nii Yàlla xam na ne bu fekkoon da ngeen def ay micro trottoir da ngeen dégg lu yéeme. Am na ñoo xam ne fi nii ñu ngi ay amee ay millions te mosuma leen jox ñu sangu. Sarax laa leen digal, laajuma leen dërëm ñu def ko. Keroog bañ ko defee dañoo yéemu si Yàlla. Am na koo xam ne jaaroo la laaj, am na koo xam ne sangat, am na koo xam ne dafa laaj xalwa, am na loo xamante ni da nga ko war a sang. Lu nekk da nga ko war a xam. Lépp loo xamante ni xool nañ ko gis ko ne la defal lii, boo ko defee da ngay gis lu kawe sa njort.
Waaye sëñ bi, guerre médiatique bi est-ce que jar na ko wala est-ce que arrangé na Sénégal? Parce que gis nañ Samuel Eto'o tamit mi ngi ci dugg di défendre Sénégal. Est-ce que Samuel Eto'o loolu muy def avantage yu Sénégal la? Ba tamit kii di Diomansy Kamara tamit génn na moom tamit tontu.
Waaw, loolu nit ku nekk daal am nga droit ki nga xamante ni moom nga faral, ki nga xamante ni foofu nga bokk, nga fexe loo mën a def ba gañe. Moo xam perturbé xel ñee la. Moo xam gis nga communication dafa garaaw. Lu nekk gis nga bëri na ñoo xamante ni mbër moo xamante ni daanu na benn wax bu mu dégg wala benn sëriñ bu ne nangam, loolu moo des sa bopp ba mu ngi lewaatoo sax, waaye mu ngi dégg naan mu ngi def ci xel mi dañ koy dóor mu daanu. Bu koy loxo bi romb mu wàcc. Moo tax lépp loo gis rek bul jàpp ne hasard la. Loolu Yàlla def na ko. En tout cas daal réew mi Yàlla defal leen jàmm. Ku xam seen vidéo fu mu taxaw, xam seen mbir li nga xamante ni ak wali Yàlla yi nga xam ne nekk nañ fi ak li ñu waxoon, wallahi amul lu leen jomb. Nañ delloowaat xel seen si Yàlla, toppatoo yi nga xamante ni moom mooy daara yi. Niñ leen di doxalee rafetul, baaxul, te fekk ñu ngi leen di toroxal réew mi du jëm ci kanam. Mbir yi si ñoom la nekk, mbir yi Yàlla moo ko joxe, moo ko moom, defewu ko dara, ku ko ñaan mu jox la ko. Yàlla nag gis nga yow mii sax ku ñëwoon bëgg dooyee dal sa xarit, doo ànd ak moom, te lépp lu mu war a am bokk may xañ da nga ko xañ. Kon comme Yàlla ñun ay nit Yàlla, ay ñi nga xam ne ay taalibe la, ñi nga xam ne ay jànkat alquran la, ñoom ñooy xaritam, borom xam-xam ñooy seen xarit. Nañ fexe borom xam-xam yi kontaan. Buñ ko defee rek réew mi dañuy am jàmm, duñu am benn jafe-jafe incha Allah.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo tey?
Sant Yàlla, julli si Yonent bi. Allô Sénégal, Yàlla musal ko si dellu ginnaaw, musal ñu si gàtt fan ak déggu ñaaw, musiba yeeg balaa yeeg ndog, Yàlla musal ñi si ñi ciy liggéeyee ak équipe yëpp, Yàlla taxaw leen. Lépp loo xam ne bëgg nañ ko, Yàlla teel ñu koo jox te bu ñëwee sax. Lépp loo xam ne ñu ngi koy ragal, Yàlla musal ñi si barke Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma ala rasuli illa al balax wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.